Monsieur le maire, ñun ay ndaw lañ rek. Tey lii boo gisee ñu def ko, dañ lay jàppale parce que ay ndaw lañ, am na lu bari lu nekk suñu ginnaaw. Suñu borom dénk nañu lu baree bari te buñ jugee ñëpp jug, li ñuy doon doon ndaw. Mais bëgg nañ it ku ñu dimbali, bëgg nañ ku ñu jàppale parce que ñun suñuy waajur rek a tax ñuy ger. Bu doon ñun ak ñun lu ñu am dañuy dem, mais li nekk suñu ginnaaw moo bëri. Gandiaye bii am naa fi cër ndax am naa fi ay xame, am naa fi ay am di jàmm. Ma lay ñaanal tawféex ci daraja yonent bi ba li nga bëgg ci Gandiaye yëpp suñu borom def ko. Gandiaye yàgg naa fi ñëw, mais jamono yi bi ma ñëwee Gandiaye dama tuuti ma réer, ah ndax ni mel.
Dañuy sargal tey koo xam ne yóbbu na turu Gandiaye fu ne ci Sénégal, koo xam ne làmb bi ñuy def tey muy suñu cosaan fii ci Gandiaye, suñu cosaan fii ci Sénégal, Babou def na ci lu ne, muy ambassadeur de la commune de Gandiaye, ambassadeur de la culture sérère. Ku mel noonu, ku ko am sa dëkk, boo ko tiitaroowul xamul looy tiitarooti. Te Malick dafa wax léegi lu am solo: nit ki boo koy sargal, sargal ko ci kanamam, muy fekkee njabootam, fekkee ay mbokkam, fekkee ay xaritam, fekkee. Ndax Babou mii kat, il nous a procuré beaucoup de satisfaction. Képp ak lu làmb kontaan nga ndax ci Babou li mu doon def. Tey bu toogee ba retraité, ndax loo gis lu ne Yàlla lu mu mayee dina rocci. Ay doomam nekk fii, ñu nekk fii aussi, nekk ay morom, màggandoo ci dëkk bi. Tey jii Yàlla teg ñu ci bopp commune bi, lépp lu ñuy def dañ ko ci sargal.
Juddoo ci dëkk, màggee ci dëkk, nekk ci sa liggéey ba retraité, bu neexoon tey waa dëkk bi ñu bàyyi ba ma dee ñuy def sama hommage, may dund, samay soxnay dund, sama njaboot di dund, ñu defal ma ndam lu toll nii. Même bu ma deeyatee yi tamit ëllëg ak si biir fekk na lii ñoom dëj nañ ma ba may dund. Sama xol sedd na sedd boo xamante ne bii monsieur le maire seet ne man Babou Ngom ñoo ànd ba ñuy nekk xaleel ba léegi, mu mun a yëkkati somme 1 million ne daf koy tegal mbër yi ndax Yàlla ak yonent bi ak Babou Ngom mi nga xam ne sama xarit la, sama àndandoo la depuis suñu ba ñuy doon xaleel ba léegi. Kooku mënatuma ko fay. May ñaan Yàlla ak yonent bi, làmb ji yàlla nañ ko commencé ci bisimilah rahmaani rahim, mu jeex ci alhamdulilah rabil alamin. May gërëm Layti Ndong le promoteur, di ko ñaanal Yàlla réussite totale ci organisation bi nga xamante ne ci la ñuy jëm léegi bu ñu reeree ba pare ca arène municipale bu Gandiaye bi. Di leen ñaanal yéen ñii tamit Yal na leen Yàlla jàppale daal.